Ba pare waa Régie ñëw nag ci jàngat beeg analyse bi, macha Allah.
Comme ni ma la ko waxee woon sànq ci téléphone bi rek, DJ Fall, sonn nañ trop. Sam papa bi mu gaañoo léegi man na 5 at, bàyyi fi soxna soo xam ni bi ñu miraasee soxna si am na ñaari doom, kon am na fa appartement, ndax sam papa bàyyi woon na fi ñetti appartement ci kër gi. Sama yaay nag moo njëkk a gaañu sam papa. Sama yaay bi mu gaañoo léegi toll na ci 7 at. Soxna si sam papa bàyyi, man maa ko mag, kon xale la, ndax man maa ngi am 33 ans. Waaye DJ Fall, ñi seetlu bi nga xam ni sam papa génn na àdduna ak léegi, soxna si ba am ak moom ñaari doom, am na loo xam duñ ko seetaan, parce que ba léegi sama tante la, ndax tamit sama soxna papa sama tante la. Waaw, comme nag am na fi appartement te di jël ay xarit, xaw ma nu ma la ko mën a waxee, ay faram lañu, xaw ma ay copain, di leen entré, ñu ñëw heure bu leen neex la ñuy dugg, heure bu leen neex la ñuy génn. Ñun ñu si teg suñu bët, mënuñu si dara. Ñu wëlbati ko ba ñu ko woowee ñëw di waxtaan ak moom. Wax dëgg Yàlla, waxi kat njëkk ak teraanga daf ñu ko sippil xuloo. Nekk ci kër, sa baay génn àdduna, bàyyi tamit jabar du ndaw mu nekk sa tànta, nga nekk ak moom ci biir kër gi, am ñoo xam ne ñu ngi fay ñëw di ko seet, nga wëlbati ko yow ñëw di waxtaan ak moom, mu sippil ko xuloo. Léegi nan nga war a def? Nan ah nan nga war a def? Nan DJ Fall? Te boo ko dóoree ñu ni kat carrément dangeen dem si yoon gaañ nga ko, bu ko defee boobaa tama dina la ëppi buum. Ah, fi mu toll nii mënatuñoo sax siggi xool dëkkandoo yi, ndax sama tante bi li muy dund fii ci kër gi, DJ Fall, metti na loolu ba sa kanamu Yàlla. Dem nañu ba sama tante bi am na ñoo xam ne sama papa daa bokkoon ak ñoom di liggéey ci société service bu mu daan liggéey. Sama tante bi am na ci koo xam ne ñun xam nañ ko bu baax, xam nañu paa bi bu baax, day ñëw ba léegi sax bu ñëwee day jaar foofu ci appartement bi, duñu nuyu ñun. Xam nga ne loolu dafa rafetul, kër goo xam ne xamatuñu lu ñuy nuroo.
Ay Jafar mu nekk loo xamante ni
Histoire bi, ah, nee na dem na ba nga xam ni sax benn xaritu papaam bi nga xam ni xaritu papaam la, gis nañ ko sax léegi mu commencé di dugg ci appartement bi. Dem na ba nga xam ni c'est bu duggatee ci kër gi sax dootul nuyooti li nga xam ne moom mooy xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër gi. Damay wax ni nit day waajal deewam, nit day waajal deewam, nit day préparer ëllëgam, parce que tey boo demee ba takk jabar joo xam ni say doom ñoo ko mag, boo moytuwul ci at bi la maaseel, te tamit boo faatoo muy xale te tàmm bineegar, noo mën a def mu wëri bineegar, parce que problème bi chaque jour moom mooy xale la, xale la ñu bàyyi, ah, xale bi ñu bàyyi gone la, il faut bu taaroo tuuti, il faut am ñu koy bëgg. Ak ñaareel bi mooy ci kër gi la dëkk, ay nitam ci kër gi la leen mën a la ñu mën a ñëw, mais benn rek moo ci ne mooy worma.
Moom ak doomu paa yëpp ñu
ñoo ngi ci biir kër gi. Mais worma nag ci nit ki lay doon, personnalité ci nit ki lay doon. Mooy am tuuti kersa, xam ni kat ñii seen kër baay laa nekk, seen jabaru baay laa, am na loo xam ne du ma ko def mukk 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 nit ñi di ci teg sa bët, parce que nit ku nekk nag yaa ngi def sa yu sew, waaye mën na am sax sa ndey ji la jur yaa ngi ko koy nëbb. Ginnaaw mënta bañ a fat, moom nañ koy fat te mu bañ a fatee ci biir kër gi. Comprendre nga ba Am nañu ay, wax na ko, nee na am na ay nawle, am na ay nawle ci koñ bi.
doomu paa yi am na ay nawle ci koñ bi.
Te mag ñi mbëggeel moom amul frontière. Xol kenn du ko bu gisee kenn ku mu bëgg, ala kulli alin. Damay wax ni courant la, face ak neutre la, bu ñu dendee rek am courant bu yëngu. Mais bëri na mag ñoo xam ne nañu xam ni nga am 70 ans jëm kaw, takk xale boo xam ni moo ngi am 20 ans, 25 ans jëm suuf, du ndigg lu baax moo tax mu nob la.
Déedéet.
Sa poos bu baax a tax mu bëgg la.
Dëgg la.
C'est vrai.
Dëgg la.
Bu fi bàyyee ay gone ñëw di la sëyal, non, du sa ngóora moo tax, mais sa xaalis a tax.
Amul dara, xale di ko sëyal.
Xale sëy.
Amul.
Amul.
Man, j'aurais bien aimé au lieu ñu wax xaalis, ñu wax sécurité. Xale bi sécurité la ñu wut si pa bi.
Sécurité. Lu tax sécurité?
Waaw, mais merci.
Damay rafetal wax bi quoi.
Waaw, mais xaalis la.
Parce que loolu mooy gêner Myriam.
Mais xaalis la.
Xaalis la.
Xaalis la.
Non, c'est vrai, xaalis la. Parce que mais Jeanne, wax nga wax ju am solo. Man boog xëy na am na, waaye doxaguma gis xale bu ndaw mel na nga wala mel paa bu amul dara takk la nga nangu koo sëyal. Amul.
Man de gisuma ko.
Man gisuma ko. Te bëri na sëy yoo xam ne ñaar mooy bu paa bi guddee fan lool, sëy ba day tas. Ndax ñaara am mooy doole day jeex, alal day jeex. Te am na foo xam ne boo fa tollee, sa alal yow dootoo ko gérer, mais sa njaboot a koy gérer. Kon lañ daan jox xale bi dootuñu ko jox. Beneen bi moom mooy bu xale bu paa bi gaawee dee lool, beneen bi moo ci am mooy day donn sa alal. Yàlla bu mu la naxoon ci ay guddi yu neex ba nga jël këyitu kër gi bind ko Ci kuram, jox ko mot de passe bi, jox ko carte ba bancaire bi.
Bind ko ci turam.
Tey àdduna bu tukki la. Te xale yu ndaw yi, mag bu sëyee ak mag ba feemu mag jeex, bu ñëwee ci feemu xale day doon xale.
Par force.
Mag moo gis mu sëyee ak xale bu 18 ans day am 18 ans. 20 ans nga am 20 ans. 25 ans nga am 25 ans.
Dëgg.
Te xale yeeg ñoo ngi ci chantage mag ñi, chantage yoo xam ne ba nga ko xale mag attanu ko.
Déedéet.
Lu mu la laaj nga jox ko ko. Te mooy tas kër yu baree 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 baree. Myriam, mu doon loo xam ne na ci mag ñi bàyyi xel. Mais tamit tante yi nañu xam ne seeni doomi bàyyi, seeni doomu jëkkër, seeni nawle lañu. Am na loo xam ne waruñu koo def ginnaaw bi seen bàyyi daa deewee, ñu di ko gis ci kër gi. Parce que bu doon locataire la, dàq nañ ko ci kër gi. Bu doon rakk la, duma nañ ko. Wala bu doon tey jigéen la, seen jigéenu baay la, rakk baay wala yaay du baay ga, dàq nañ kër gi. Mais tante la, dafa doon ci kër gi, mënuñu koo dàq. War ma moo fa des di la jaajëfal bu.